I ka karaoke kodo manyin. I ka karaoke kodo manyin. Kodo yatina foi mova namo.
Mu dem julli ji jàkka ji, dellu si waat comme ni def nii, toog daal di ko ne asu mun ma naam papa. Ma ne ko añ bi dafa pare, mun ma yàgg na war xam ne yëg mu génne fii 15 heures dem, affaire yi am sama ginnaaw. Ça veut dire que le gars mi ngi ñun ci koñ bi, wala nga xam ne il est bien renseigné, parce que koo xam ni man kër gi maay personne bi muddi kër gi vidé na léegi ba mu ñëw jaar ci bunt bi. Sama doom bi moo ñëw wàcc, bi mu wàccee rek dugg, doom bu góor bi maa ngi ñoom ñooy veillé fii, jubal toilette dem sangu ji, sangu génn ni ko kaay defaral ma añ. Xam nga bi muy dem, bi muy dugg tëjul bunt bi, tëju ko à clé, crochet ko aussi, daf ko delloo rek dem, comme rakkam a ngi toog fii ci mbedd mi. Mais xam nga xal biñ ci bàyyi xel dañuy toog, waaye ndekete moment boobu waa ji dugg na dem bu fee ca néeg ba. Bi mu duggee xam ne néeg bi, salle bi moom boo tax amul bunt, boo toll fi da nga koy gis. Xam ne néeg bi aussi tëj nañ ko bële nag, daanaka ci fond ba la nekk. Comme gis na xale bu góor bi fii, ñemewul réagir, donc dëkkandoo yi ñoo am ñoo ko fekke. Mais bi aussi jàmbaar lañu, parce que ñoom ñoo ko génne yóbbu ko hôpital. Ordonnance yi njëkk yëpp bi ma ñëwee fekk naa ñoom ñu jënd ko. Kon aussi ma leen di sant, dëkkandoo yi maa ngi leen di sant bu baax, man ma leen fay, waaye Yàlla baax na, Yàlla baax na. Fi mu nekk nii boo gisee ah nan laay dundee rek, nga xam ne nattu Yàlla la, Yàlla moom lu mu def jàmm munu ci dara. Waaw, nattu Yàlla la. Man du ma wax ne liggéeyuñu de, mais li ñuy am den ëpp doole. Moo tax appel may lancé nag mooy état bi mu renforcer sécurité Kër Massar ba ñu mën a nelaw, parce que xam li neexul nga liggéey ba retraité, dajale kër, dajale ba am foo xam ne fii di nga fa mën a noppalu. Buy taw nga dugg fa, ndox mi du la laal, buy naaj nga dugg fa, ndox mi du la laal. Juste kii loolu la rek, abri rek. Mais xam nga kër bi parewul, moo tax waa ji fii la gën a yeb, day ñëw rek yéeg nu ko neexee, wàcc nu ko neexee. Loolu daal lay lancé état bi mu renforcer sécurité bi ndax ñu mën a am jàmm. Te et puis sama doom mi nga xam ne menacé nañ ko léegi, protection man waratuma ko yor, état moo ko war a yor. Mais comme état gisuñu état à la place de l'état, ñu duñu xaar waa ji ñëw di ko àggale. Fii laay veillé, xool nga liggéey bu retraité, man 65 ans nga war moment yi nga war a dem noppalu, ngay monter brigade chaque jour. Fii laay toog maak sama doom bi, kii tam ki di génn léegi, moom rek laa am ci góor. Fii la ñuy toog ba fajar ba ñuy noddu, ma julli ji ñëw ni ko dama récupérer. Moo tax fi mu ne cardiaque bi yéeg na aussi, mais fatiguement bi ci la bokk.